Nañ may délégation Ablaye Niane bañ toog. Yéen ñee nekk Ablaye Niane ba ñëpp àgg suuf. Nañ ñaan ak Ablaye Niane na ñëpp àgg suuf te dégloo. Ablaye Niane a ngi nii, na ñëpp àgg suuf te dégloo.
Waaw, dama ñëwoon tàllal samay loxo xalif général des mourides, ñaan mu ñaanal ñu, ñun ci suñu bopp ak ñi ma àndal, ñaanalaale Sénégal yëpp. Wax ko aussi, gaaral ko li président de la République def, maanaam jël doomi Touba teg ko ci institution boo xam ne am na yaakaar ci moom, wante réew mi yëpp am na yaakaar ci moom, muy DER. DER nag, li ko tax a jóg mooy fexe ba ndaw ñi ak jigéen ñi mën a liggéey, mën a am ay ressources, maanaam koom, xaalis bu leen di permettre li ñu bëgg a def ñu def ko, ndax banques yi day xaw a jafe ci ñoom. Kon DER loolu mooy rôle am. Explique wax nañ ko sëriñ bi, baamtuwaat ko, moom itam mu gërëm ci président de la République, ñaanal ñu ci, xam ne yéeney président yéene ju rafet la ci askan wi. Kon loolu moo nekkoon visite bi. Ñaanal na ñi ma àndal, ñaanal na institution bi ma représenté muy DER. Incha Allah bëgg nañ aussi, wax nañ ko ko, fuñ ci toll rek ñu ñëw wax ko ko, mu ñaanal ñu, wax ñu ci xalaatam.
Bi soog a ñëw, lan mooy défi?
Waaw, défi bi mooy fexe ba li fi nekkoon, maanaam nit ñi nga xam ne bariwuñ doole, muy jigéen ñi ak xale yi, ñu fexe ba banque yi nga xam ne léeg-léeg duñ leen mën a laal, ñu fexe ba état laal leen ci institution bu ñuy wax DER. Kon fexe ba loolu yaatu, défi bi mooy gën koo yaatal. Naam, ñi fi jaar jéem nañ, def nañ li ñu man, mais ku ñëw rek boo yokkul da ngay deltu ginnaaw. Kon liñ bëgg mooy fexe ba mbir mi yaatu ba sénégalais yu bari jot ci. Beneen bi mooy fexe ba itam Sénégal dugg ci petite et micro industrie, petite industrie et moyenne industrie. Loolu mooy tax koom bi gën a bari, parce que commerce baax na, artisanat baax na, yeneen baax na, mais nag suñu économie, pour mu gën a naat, pour nit ñi gën a liggéey, il faut que ñu dem ci industrie. Te bu boobaa DER mën na fexe ba groupement yi jot ci ay équipement yoo xam ne dañ koy defare fii wala ñu jéggaane ko, mais man cee liggéey. Loolu day tax mu gën a yaatu, te itam remboursement bi dina war a mën a nekk, ndax ñëpp koy bokk, ñëpp ay remboursé ndoo. Loolu bokk na ci li ñu bëgg. Li nga xam ne nii aussi ay montant yu ndaw la, nit ñi daan ci jot te muy tax ñu mën a liggéey, loolu tam ñu yaatal ko ak yeneen yeneen i naal. Wante comme damay doog a ñëw, am na lu li ma leen wax nii bokk na ci li ma xalaat ne dinañ ko def, mais dinañ gën a yaatal après ñu ñëwaat jàkkaarloog yéen, gën leen a wax DER bi nga xam ne moom lañ ma jox, lan laa bëgg mu def ko. Te président de la République dafa insister ci ñu gaaw liggéey, liggéey bu set, bu baax, boo xam ne Sénégalais yi dinañ ci jot, ndax kat 3 at yi nga xamante ne nii moo des ci mandaam, bëgg nañ ko liggéeyal liggéey boo xam ne Sénégalais yëpp dinañ xam ne yéenam moo nekkoon ci 5 at yi nit ñi jot ci. Bu ko defee ñu joxaat ko beneen mandat boo xamante ni yéenam dina ko mottali ci Sénégal.